Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk, ñu ngi leen di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ak yéen ci mbind mi aju ci fiqhi asmaillahi alxusna, mooy ak jàngat gu jëm ci turi borom bi subhanahu wa taala yu selli ak melokaanam yu kawe yi. Kon tey tur yi ñuy jël mooy alxafuur, mooy aji jéggalaa kon gi, kii jéggal jaamam yi mooy subhanahu wa taala, ndax moom dong moo mën a jéggale, keneen ku dul moom mënoo jéggale. Ni ki noonu alxafaar ci sens bi la, mooy aji jéggalaa kon ki nga xamante ne day jéggale lu bari parce que dafa jotal, alxafaar. Naam. Ni ki noonu tamit xaafiri dambi rot na, xaafiri dambi moom borom bi mooy jéggalaa kon li nga xamante ne mooy ay bàkkaar. Kon li ci njëkk mooy tur yi nii, comme niñ ko waxee woon, sax na ci alquran, ndax turu Yàlla yi niñ koy fàttalee saa su nekk rek du caagee ni xam-xam bu yaatu wala xel mu rëy moo koy saxal, déedéet. Waaye li koy saxal mooy li Yàlla saxalal boppam ci alquran wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxalal ko ci sunna. Kon ndax Yàlla moo gën a xam boppam subhanahu wa taala, kon moo mën a melal boppam ni man lii ci sama melokaan la bokk wala lii ci sama tur yi la bokk. Naam, kon tur yooyu sax na ci alquran. Boo demee ci suuratu Shura, borom bi mu ni ala inna Allaha huwa alghafur rahim. Naam, ala inna Allaha huwa alghafur rahim. Kon borom bi mooy aji jéggalaa kon gi, di tamit ki nga xamante ni mooy yërëme. Arrahim moom jiitu woon na. Naam, ni ki noonu tam boo demee ci suuratu Az-Zumar, Yàlla mu ni ala huwa al-azizu al-ghaffar. Borom bi mooy ku tedd ki nga xamante ni mooy kiy jéggale lu mooy kiy jéggale lu bari jaamam yi subhanahu wa taala. Naam, ni ki noonu tamit ñëw na tamit ghafiri dhanbi ci suuratu Ghafir, xaamim tanzilul kitaabi min Allahi al-azizi al-alim ghafiri dhanbi wa qaabili tawb. Kon borom bi subhanahu wa taala tur yi lu sax la ci alquran karim. Bu ko defee ñaareel tomb mooy maani yi, maam sens yi nga xamante ni tur yi moom la ëmb wala moom lay tettale. Alxafuur buñ ko waxee mooy ki nga xamante ni mooy jéggal jaamam yi. Jéggal googu nag mooy ki nga xamante ni day jéggal jaam te dañul di jéggal jaam yi, di nangu li nga xamante ni mooy seen tuub, di leen suturaal. Kon loolu mooy alxafuur, mooy ki nga xamante ni aji jéggalaa kon la, waaye dañul di jéggal jaam yi, di nangu seen tuub subhaanahu wa taala, di leen suturaal. Loolu mooy alxafuur. Alxafaar dafa gën a jotal. Alxafaar mooy dafa gën a jotal, mooy borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ni mooy suturaal jaam bi ba bàkkaar ya mu def du ko ni fàng ci li nga xamante ni mooy pénc mi, ba ñeneen ñi nga xamante ni ay mbindeef lañ ni moom di xam kii ci lim nekk. Ndax borom bi subhaanahu wa taala xam na ni jaam bi def na ay bàkkaar, waaye mu suturaal ko ba kenn neewu ko fàng teg ci bëtam, waaye ànd ak loolu lépp mu daal koy jéggal subhaanahu wa taala. Loolu nag daf ko defee ci mbaaxam ak ci li nga xamante ni mooy ci ñeewantam, te mooy ar-rauf. Loolu jiitu woon, dafa bokk ci tur Yàlla yi, ar-rauf. Waaw, inna Allaha binnaasi la raufur rahim, loolu jiitu woon na. Kon borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ne mooy jéggale te dañul di jéggal jaam bi, waaye mooy ki nga xamante ne tam mooy suturaal jaam bi ba bu defee bàkkaar Yàlla suturaal ko. Moo tax dina ñëw ci kanam, bokk na ci jikko yi ñu war a jikkewoo mooy li nga xamante ni mooy ci tur yi, mooy ñuy suturaal jaam yi, incha allah dina ñëw. Kon loolu mooy maanaa yi nga xamante ni tur yi ëmb na ko, mooy Yàlla mooy aji jéggale, waaye mooy ki nga xam day suturaal jaam bi te dañul di ko suturaal ba bàkkaar yi mu def duñuy fàng, waaye yemul ci loolu, suturaal ko ak koy jéggal. Bal du yem ci loolu dong, mais bi mu ko jéggalee loolu mu defoon ci ay ñaawteef da koy tourner soppi ko yu baax. La ilaha illallah. Naam, nit ki dund li nga xamante ne mooy 50 ans di def ay bàkkaar suba ngoon guddeeg bëccëg, bokkaale lépp ci biir. Ndax borom bi bi muy wax ci melokaan ibaadu Rahman dafa ne walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allah illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal dalika yalqa athama yudaaf lahu aladabu wa yaxludu fihi muhana illa man taab wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat. La ilaha illa allah. Moom li ñu def lépp ci ay ñaawteef, rey nit, bokkaale bi nga xam moo gën a garaaw, bàkkaar boo xam ko deewaale Yàlla du la ko jéggal, duñu njaaloo, duñu rey nit, duñu bokkaale, waaye Yàlla mën ko def loolu lépp, yalqa athama, dina dajeek li nga xamante mooy mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Yudaaf lahu al-azab wa yaxludu fihi muhana, ci safara lay sax. Waaye nag illa man taab, lu la ko tuub. Kon Yàlla subhanahu wa taala day nangu tuubu jaam bi, loolu mooy xafaar.
Aji jéggalaa kon lu bari. Kon nangul na la sa tuub, suturaal la, jéggal la, yemul ci loolu. Fa ulaika yubaddilu llahu sayyiaatihim xasanaat. Li nga defoon lépp ci lu bon, même bu fekkoon 50 ans la, 100 ans la, boo xëyee tuub, Yàlla du yem ci jéggal la ko rek, mais day jël loolu lépp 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 100 ans yi soppi ko ay tuyaaba. La ilaha illallah, ma a'zamahu min rabb subhanahu wa taala. Buur gënu koo màgg. Kon dëgg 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 buur buñ ko waxee mooy Yàlla subhanahu wa taala, mais pas li nga xamante mooy buur àdduna yi, parce que mënuñu dara. Naam, kon borom bi subhanahu wa taala kooku kenn du moom. Moo tax dañ naan Yàlla boroom la waaye du moroom. Alhamdulillahi rabb, gis nga, rabbil alamin, ñépp Yàlla subhanahu wa taala mooy seen boroom. Kon alxafaar tur yu am solo la, alxafuur tur yu am solo la, gaafiri damb, aji jéggalee kon li nga xamante mooy bàkkaar yi. Bu fekkee nag ñëw nañ ci li nga xamante ni kon loolu mooy sens yi nga xam ne aj ci tur yooyu. Bu fekkee ñëw nañ nag ci li nga xamante ni mooy jeexit yi nga xamante ni mën nañ ko jëlee ci tur yi, bi ci njëkk mooy mahabbatullah azza wa jalla. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla lu leer la, te loolu waxoon nañ ne turu Yàlla yépp la, parce que bi ñu traité baatu Allah waxoon nañ ne lépp loo xamante waxoon nañ ko ci Allah, la plupart day répété wu ci li nga xamante mooy mbooleem turu Yàlla yi. Parce que lu tax maam Yàlla nekk nekk Yàlla subhanahu wa taala, nekk suñu borom, loolu dañ ko ci war a bëgg subhanahu wa taala. Ndax waxoon nañ ni turu Yàlla yépp li nga xamante ni mooy seen cosaan mooy baatu Allah, mooy almaabud, ki ñuy jaamu. Naam, parce que tur yi yépp daanaka lépp loo xamante ni am na ko ci ay jeexit day dellu ci turu Allah, mooy màggal borom bi subhanahu wa taala, jox ko li nga xamante ni mooy àqam, jaamu ko, bañ koo bokkaale kenn wala lenn, lépp lu ñu sant ñu defal ko, lépp lu ñu tere ñu bàyyi ko. Kon jeexit bi nga xamante moo njëkk ñu mën a jëlee tur bii di alxafaar wala alxafuur, mooy borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a bëgg, bëgg goo xamante ni day ànd ak màggal, sant ko ci li nga xamante ni mooy yërmandeem bi muy defal jaam yi, ak jéggal gi mu leen di jéggal seeni bàkkaar, ak jeexiti loolu. Ndax mooy li ma waxoon sànq, fekk leen ñu def naka sudul noonu ba ci bokkaale bi gën a garaaw bi nga xamante ku ko deewaale safara nga jëm, waaye Yàlla subhanahu wa taala jox leen occasion, jox leen opportunité pour ñu daal di leen am occasion pour tuub, mu yeexee leen lool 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 subhanahu wa taala. Jox leen occasion, képp ku Yàlla dina defal tawfiq da lay jox occasion nga tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee mu jéggal la, yemul ci loolu, waaye jël loolu lépp nga defoon ci ay bàkkaar dal la koy soppil li nga xamante ni mooy ay tuyaaba subhanahu wa taala. Kon lii lu am solo la, mooy bëgg borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee tamit bokk na tamit ci jeexit li ñu mën a jëlee ci tur bi, mooy borom bi subhanahu wa taala lu jar a bàyyi xel. Maam jàpp ni rek borom bi aji jéggalaa kon la, aji day yërëme, day suturaal jaam bi. Loolu tettalewul ni mukk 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 jullit bi lu ko neex mu def, wala doomu aadama lu ko neex mu def ci ay bàkkaar. Te tey ñu bëri wax dëgg Yàlla ñoo tàbbi ci li nga xamante ne mooy njuumte yooyu. Kon bokk na li ñuy jëlee ci li nga xamante ni mooy tur bii di alxafuur ak alxafaar, mooy nit ki am kersa ak xam li nga xamante ni mooy boppam, ba bañ a jàpp ni kon Yàlla aji jéggalaa kon la, day jéggal jaam te dañul di ko jéggal, da koy suturaal, kon léegi amul problème, man lu ma neex ma def, su ma paree dellu ci Yàlla subhanahu wa taala daal di tuub. Loolu laa shakka ni kii doxalee noonu ko xamul dëgg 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 lan mooy li nga xamante ni mooy tur yi, xamul dëgg dëgg lan mooy li nga xamante ni mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ndax bëgg ba ngay bëgg Yàlla subhanahu wa taala, loolu war nga koo màggal ba nga xamante ni jombal, war nga jombal sa bopp di def loo xamante ni ci sa tayeef la. Moo tax borom xam leeral ni jéggal de buñ ko waxee wala yërmande du antu, du tàbbi lu dul dafa ànd ak ay chartam. Waaw, dafa ànd ak ay chartam. Moo tax borom subhanahu wa taala bi mu waxee suut Isra dafa ne in takunu saalihiina fa innahu kaana lil awaabina gafuran. In takunu saalihiin, gis nga kon charte mi ngi noonu. Walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim. Wala Yàlla wax ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum, mooy ñi nga xam bu ñu defee ak ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp def bàkkaar, zakarullah, dañuy fàttaliku Yàlla automatiquement, fastaghfaru li dunubihim, ñu jéggalu seeni bàkkaar. Waaw, mais ñu bëri tey wax dëgg Yàlla nga wax ñu la ah borom bi subhanahu wa taala bëri na yërmande, ba pare nekk ci loo xamante ni naka sudul noonu la. Loolu waxoon nañ dafa xaram bi ñuy jàngale buntu alqada wal qadar, mooy alixtijaaju bil qadar, di layoo wala di tettalikoo ci li nga xamante ni yaa ngi koy def ci lu bon, naan Yàlla subhanahu wa taala moo ko dogal wala ku bëri yërmande la. Loolu dafa xaram, loolu woyofal li nga xamante ni mooy mbiru borom bi subhanahu wa taala. Te képp kuy woyofal mbiru borom bi, kooku xamal ni sa xol wax dëgg Yàlla amul ragal Yàlla wala des na li nga xamante mooy ragal Yàlla, parce que Yàlla dafa ne dalika wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwa alquluba. Naam, képp koo xamante ne màggal na symbole Yàlla yi, te bokk na ci gën a màgg symbole Yàlla mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, ala lahul xalq wal amr. Kon ki nga xam day soofantal loolu wala mu koy woyofal, Kooku la shakka ni xolam ba war na ko xoolaat ca la muy woote ni màggal na borom bi subhanahu wa taala. Kon jeexit ci ëpp solo wala yi bokk na ci ëpp solo mooy ñu bañ a dégg ni Yàlla aji jéggalaa kon la, aji yërëm, aji yërëme la, day suturaal jaam bi rek ba tax jaam bi def lu ko neex. Mais tuub dafa am li nga xamante ne mooy ay charte, comme niñ ko xamee, dogu summeeku ci bàkkaar ba set wicc, waaye dogu am fas yéene bu sell, dogu ni dootoo dellu ci li nga xamante ne mooy bàkkaar boobu. Kon in takunu saalihin, bu fekkee nekk ngeen ñu baax, xamal ni borom bi subhanahu wa taala mu aji jéggalaa kon la, fa innahu kaana lil awwaabina gafuran. Naam, bokk na tamit ci li nga xamante ni jeexit yi ñu mën a jëlee ci li nga xamante ni mooy tur yi, ñëpp xam nañ ko, mooy di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Naam, di ko ñaan ci tur yi, yaa gafaar, yaa tawaab, yaa gafuur, igfir li dunubi. Naam, te loolu dafa am li nga xamante ni mooy ay meññit yu bëree bëri. Yàlla subhanahu wa taala leeral na ko ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma lakum la tarjuna lillahi waqaara. Naam, kon dañuy gis ni borom bi subhanahu wa taala jéggalu gi nga koy jéggalu dafa am ay meññit. Moo tax ki la ëpp lu muy jéggalu borom bi subhanahu wa taala, kooku laa shakk ni mooy ki la gën a jege borom bi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jéggal nañ ko bàkkaar yi mu defa ngeen defagul, bàkkaar yi ndaw yi. Inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Ànd ak loolu bis bu nekk daan na jéggalu Yàlla lu ëpp 70 yoon. Salawaatu rabbi wa salaam alayhi bi abi huwa ummi. Naam, kon bokk na ci jeexit yi ñu war a jëlee ci tur yi mooy di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di ko bari lu ñuy ñaan lool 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 mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ndax jaam bi loolu rek la soxla. Jaam bi dafa fees ak dell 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 ak ay bàkkaar. Jaam bi ak a fees ak ay bàkkaar subhanahu wa taala. Moo tax ndax daan boo toogee sax ci ab bërëb ba war a jóg, mu bokk ci kafaaratul majlis mooy subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka. Gis nga wa atuubu ilayk ñëw na foofu, astaghfiruka. Moo tax jaam bi da nga war a bari looy jéggalu borom subhanahu wa taala, def astaghfirullah, rawatina sayyidul istighfar. Waaw, sayyidul istighfar mooy sang ni ñuy jéggaloo Yàlla. Allahuma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stataatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Loolu mooy sayyidul istighfar. Am ni ngay jéggaloo Yàlla, lii mooy seen sang. Kon na nga ko jéem a mokkal tamit, ndax li ci nekk ci ay njariñ bari na. Naam, jiitu woon ñu def ci ay leeral ci ab audio. Kon nañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala lu bari mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, suturaal ñu, ndax nit ki bu ko Yàlla jéggalee rek, Yàlla subhanahu wa taala gërëm na ko. Kon loolu lu am solo. Benn masala borom xam wax nañ ni al istighfar ak subhanallah ban moo gën? Loolu daanaka ci tënk dañuy wax ni rek jaam bi moo gën a xam boppam, kon ni ko alimam Saadi leerale, maam di tudd Yàlla subhanahu wa taala, subhanallah, di ko sellal ci bépp manki manki, bépp naqs, ak di jéggalu borom bi subhanahu wa taala, lan moo ci gën? La shakka ni ku mën a boole ñaar yépp, wax dëgg Yàlla, di def astaghfirullah, di jéggalu Yàlla bari, waaye tamit di tudd subhanallah, ndax subhanallah bi hamdi, subhanallah azim, comme ni mu ñëwee Sahih Bukhari, xadis bi mujj mooy ñaari baat yi ñoo gën a woyof ci làmmiñ, Yàlla bëgg gën leen a bëgg, xabibat, Yàlla bëgg leen lool, ñu diis ci balance, mooy subhanallah bi hamdi, subhanallah azim. Te tey comme ni ma koy waxee, wax dëgg Yàlla, même foo nekk yow doomu aadama, foo mënti nekk, mën ngay tooyal li nga xamante ne mooy sa làmmiñ ci tudd borom bi subhanahu wa taala. Moo xam nga nekk sa oto di dawal, wala nga nekk ci leneen. Tey mën nga yor sa portable, wax dëgg Yàlla, WhatsApp, nekk ci di wax wax yoo xamante ne daanaka mën na am sax daanaka amul solo noonu dëgg-dëgg, mais boo ci profité woon tudd Yàlla subhanahu wa taala, lu am solo la. Naam, jamono ji ngay toog ci sa bureau, mën nga tudd Yàlla subhanahu wa taala, di wax astaghfirullah, di ko bari nga xamante mooy sa làmmiñ, subhanallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in Qadir. Boo toogee ci hôpital di xaar, maam sa temps bépp nga wax dëgg Yàlla profité ci di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon li ñuy wax foofu mooy lan moo ci gën, astaghfirullah wala subhanallah? Dañ naan jaam bi moo gën a xam boppam. Loolu mooy lan? Borom xam ñu ni nit ki bu fekkee ni ay yére yu set wicc, fóot nañ ko mu set, macha allah, loolu la ca gën mooy parfum. Yére yu ñu fóot mu set, nit ki sol ko, la ca gën mooy parfum. Waaye yére yu tilim, wax dëgg Yàlla, parfum, wax dëgg Yàlla, dëppoo te nga ciy def parfum. Loolu la mu dëppool mooy fóot ko ba mu set wicc, nga doog cee def parfum. Kon ñu ni jaam bi moo gën a xam boppam. Bu fekkee ne gis na ni moom day nuur ci ay mooy Yàlla, wala muy tàbbi ci loo xam naka sudul noonu la, amaana sax du nekk ci tayeefam, waaye gis nañ daal moom yenn saa yi maam jaam bu gàttañ lu la, kooku na bari li ñuy tudd Yàlla istighfar te jéggalu. Koo xamante ne gis na wax dëgg mi ngi góorgóorlu ci topp Yàlla subhanahu wa taala kéem kàttan, donte sax man yenn saa yi muy tàbbi ci ay njuumte, waaye bàyyiwu ci xel, kooku tamit na bari li muy def li nga xamante mooy subhanallah. Waaye la ñuy wax mooy na jaam bi di bari li yépp rek, waaw, mais istighfar lu mu ko gën a baril Moom mooy li nga xamante ni moom mooy li gën. Naam, bi nga xamante ni mën nañ ko mujjee ci jeexit yi nga xamante ni waxoon nañ ko sax, moom la ñu mën a jëlee ci tur yi, mooy nit ki fexe jaayanteeg bakkanam ba jikkowoo jikko boo xamante ne mooy jikko baale, jikko jéllale, jikko tolérance, jikko dummóoyu. Moo tax Imaam Ahmad doon wax ne diine ji boo ko xaajee 10, 9 yëpp mooy at taxaadi, mooy dummóoyu. Mais am na tey yu bëri ñoo xamante ne ay fayantu moo leen neex, ay defante ak yeneen ak yeneen ak yoo xamante ne wax dëgg loolu dafa dàqoo li nga xamante ni mooy maam jikkoo li nga xamante ne mooy njubu alquranul karim. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala digal yonente bi ni ko wa amur bil urf, xudil afwa wa amur bil urf wa aarid anil jahilin. Naam, xudil afwa, kon del baale. Baale kon dafa bokk ci li nga xamante ne tolérance, del jéggale, del jëllale, del dummóoyu. Kon yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam mooy jikko yi nga xamante ne lislaam dafa ñëw daat koy encouragé. Kon jaam bi tamit nay jikkowoo loolu bu baax a baax a baax. Naam, kon loolu lañ bëggoon leeral tey ci dars bi, di leen jox dox daje ba dars bi di ñëw. Wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.